Albourakh Events, Eumeu Sène, Sa Thiès, dimanche 5 mai à l'Arène nationale.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ni ma koy defee saa su nekk rek, noonu laa ko defaatee, ñëw ànd ak xale bi nga xamante ne dafa nekk ci yoon, muy ndaanaan di champion di nouvelle génération, nekk ki nga xamante ne révélation la biir fi nga xamante ne mooy Grand Yoff. Tey ñu ñëw ànd ak moom fi nga xamante ne mooy géej gi, muy préparé diggante ma Kirikou. Kirikou est petit, xaw ma nag da koy def petit ba tey wala da koy def grand, mais Kirikou nee na moom grand lay doon ci te ci Papa Bari Bari la koy doonee. Mu nekk ñaari xale yu am ambition, ñaari xale yu am coow, ndax combat bi yaakaar naa ne ñu ko bëggoon bëri na. Mu nekk combat boo xam ne dafa ñor, te gars yi nee nañ ñor tab bi moo gën yëngal yëngal gësam, te bii dafa ñor ba tax nee naa la amateur lu ñu bëgg rek mooy loo xam ne ñor na. Ayca, dama koy bàyyi mu nuyoo suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV champion.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël, maa ngi lay nuyu bu baax, di bëggee waa Grand Yoff but ba but, cet ba cet, zone 7B bi yëpp, di bëggee ñu ma àndal fii, di ñaanal chrétiens yi yàlla nañ dugg si jàmm, génn si jàmm, di ñaanal musulman yi tamit ñoom ñëpp.
Ñu ne ñu ngi waaj.
Waaw, ñu ni ñu ngi waat, di ñaan Yàlla ñu dugg si jàmm, génn si jàmm. Waaw, di bëggee ñëpp daal, di nuyu suma yaay bu baax ak sama papa, waaw, ak yaay Maguette Faye, di bëggee ñëpp, waaw.
Ayca, jërëjëf. Dañuy ñëw si sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Kirikou, mais balaay boobu dama bëgg nga wax ma ñaata combat la Bari Bari bëri.
Waaw, Bari Bari mu ngi bëre cinq combats, cinq victoire, waaw.
Ayca, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, lamb situation familiale rek, billahi. Waaw, nekk si gaale, doon benn góor Yàlla boo xam ne xam nga di yeew di gis paa beeg mère bi lu ñuy dund, waaw, loolu neexu ko. Waaw, mu fépp dugg si lamb ak sama yenn gaani ak yenn gaani, waaw, yoo xam ne dañuy sonn si man suba ngoon, guddeeg bëccëg, ay jàmbar. Ma ne baa ma fipp comme bu fit baa ngi fi te bëre baa ngi fi, maa ma fipp dugg si arène bi, waaw.
Ayca, Papa dugg ci làmb, coow li bëri. Coowal làmb la wala Papa moo toll noonu? Coow li lan la, Papa ak coow li?
Waaw, gis nga de, lu Yàlla def si man la rek, coow li. Waaw, dama dugg rek, waaw, Grand Yoff yëpp di ma topp ak feneen fudul Grand Yoff di ma topp, billahi, Yàlla daal moo ko def si man.
Bayre la wala ñaan bu nangu?
Waaw, gis nga loolu de, gars, dama ko dund ak booy quoi, lu yàgg la. Booy moom dama yàgg seek ak ñoom jàmm. Ñoo du ma ñoo di si kenn, si kanamu kenn loo xam ne amul. Gars yi damay ñëw bëgg ak ñoom, nice, du ma xul ak kenn, du ma xeex ak kenn. Si loo leen bëgg rek, si loolu laay dox, si loo leen loo xam ne bëggoo leen ko, du ma si dox.
Luñ bëggu daal bëggoo.
Waaw.
Ay ca, nga bëre cinq combats, nga ñëw jël ki nga xamante ne mooy Kirikou. Mais avant ngay jël Kirikou, gars yi doon naan Kirikou Papa Bari Bari, Kirikou Papa Bari Bari. Su ma juumul, am nañu ko bëggoon. Ñu wax la ko, mu nekk conséquence yoo xam ne dafa daje. Da nga gis ne làmb ju ñor la wala bàyyi dala cee fay loo xamante ne ñeneen ñi ko bëggoon fayuñ la ko ci, wala làmb moo leen boole mu nekk yéen ñaar ñaari xale?
Waaw, boobu da doon wër rek di laaj: "Jox leen ma Bari, jox leen ma Bari, jox leen ma Bari."
Ah, moo la doon laaj.
Waaw, yow fu mu tourné di si tinel yi di laaj Bari, jox leen ma Bari. Sama grand yi, saa yu ñu demee esat, Kirikou moo lay tëkku. Ma ne leen comme bu xale la may xale, làmb mun nañu boole ñu bëre, loolu du dara. Comme bu man damay bëgg combat, booy mooy loolu, booy di moytu, moo tax ma ne baa ma jël ko rek. Ay xale lañ.
Ay ca, seen premier face to face mu am tuuti coow ci yéen ñaar. Mais ci biir waxam nee na affaire ay mbayaar yooyu, milieu bi ngeen di ñoddi, maanaam loo indi rek da nga ko fiy fekk. Lan moo waral coow li seen diggante keroog premier face to face?
Ah, booy dama ko njëkk a seen ngeen def benn interview, xam nga.
Waaw.
Muy wax, xam nga lu ma la, muy wax ay fatal ma foofu, affaire yooyu noonu, di ñoddi loo xam ne amul.
Loolu la dérange.
Waaw, te booy nga loolu noonu ñuy ñoddi yëpp fii la fekk baax. Man amaana billaahi.
Bi muy ñëw di wax la, yow boobu da ngaa demoon Mali.
Voilà.
Dégg naa da ngaa jëndi woon ay xar.
Waaw, noonu la demee, yaa ma gën a xam nag. Xoola gi nga booy li ñu ñoddi yooyu noonu yëpp fii la fekk baax, barki Serigne Bamba. Mais amaana man gis nga, xoola kilifa yu may seetaan ak ajaratu yi, moo tax yenn affaire yu bëri munu ma ko def. Nga mbëri yi di dof dof li di ñoddi di def seen affaire yooyu noonu di kii, daaxu ñu ma ko de, barki alxuraani karim. Mais ñu may seetaan moo tax yenn yu bëri du ma ko mën a def.
Waaw, mais instant bi Kirikou nga amal affaire.
Waaw. Kirikou.
Ba tax na ci biir waxam nee na nga bëgg a xeex xeex, nga bañ xeex xeex, mu neex la da ngay xeex, nga bañ xeex da ngay xeex.
Kooku bu desee lu dul ñeme guerre, ñeme dee, du loxo du jóg, bal du taax, wax bee fi nekk rek. Barki alxuraani karim, samp xeex nii nii. loolu day taxaw.
Amul kooku Moom ngay waxal moom.
Déggoo ma rek, Kirikou bu desee lu dul ñeme guerre, ñeme dee, samp tàngay xeex, doo ko mus a def. Foofu ngay toll di ndellu di gam sa bopp rek.
Del wax rek ba ñu yegg si, incha Allahu rabbi.
Kon maanaam li muy wax noonu, da nga bëgg a wax ne day bégal ay supporters.
Loolu dawul suñu yaram. Gis nañ fi lu nekk. Lu muy wax noonu dawul. Man gis Grand lañ dëkk, gis nañ fi lu nekk, façon bu nekk. Loolu daggul sax suñu yaram, billaahi.
Dérangé wu la?
Dérangé wu ma, tëdduma ba xalaat ko, lekkuma ba sama appétit coupé, sama xel dem si moom. Na dal jaamu rek, bii du yooyu de, bii baari baari bi la.
Nee na bëre yi ngay bëre moom daanu ko.
Amaana bëre boobu la gis, man loolu du ma contact sax ba koy def. Ba ñu toll si rek, incha Allahu rabi, la 5 incha Allah, waaw.
Mais moom nee na day ñëw taxaw déglu la. Moom ñëwut, day taxaw déglu la, mais bu Kirikou ñëwee téye boppam, est-ce que amateur yi dinañ kontaan?
Wax yow. Waaw, seetaan nga sama combat yow. Man arbitre dafa mus a sifflé, ma taxaw foofu noonu naan damay xaar di calculer. Xale dina xalaat.
Mais moom xam nga nee nañ benn loxo du kanda. Benn lam du yëngu kay laa bëgg a wax.
Benn loxo.
Benn lam du yëngu.
Maanaam?
Te benn loxo du tàccu, ñaari loxo ñooy tàccu. Bu ñëwee téye boppam, moom wax na ko, nee na day ñëw téye boppam, déglu la yow.
Ma fekk si ko. Xale du xalaat, man xale laa. Parce que Serigne Bamba du ma xalaat. Bu taxawee ma fekk ko fu mu taxaw, daan ko, dem ñibbi. Du ma tarel si làmb.
Ñi lay indi buñ ne defal ni mu def, déglu ko. Yéen ñaar ngeen fas yéenee déglu, dégluwaat.
Man sama combat yëpp ñu may indi loolu lañ may wax, defal nanka, defal nanka. Mais man maay xam ne lii du yoonu xaar quoi, du yoonu ma du yoon sax ma koy may muy xalaat di ma ñeme. Kii arbitre day ne pip, ma fekk ko fa, ah wan dëgg wan ni ko man xale laa. Noonu la demee nag, dañ ma yónni yaa xam te ma taxawaalu sax waruma.
Macha Allah. Nee na bi muy ñëw dañ ko woo téléphone ne ko boo demee dalal jàmm, mais xam na ne bu ñëwee ay waxkat la fay fekk, te ba mu ñëwee loolu la fa fekk.
Mais man yow pël da nga mus a gis exemple signature ma def loo xam ne du yoon. Man c'est la première fois ma koy def.
Te lan moo ko waral? Bés bee toog.
Wala te waaw, bés bi tamit ñun ay xale lañu, gis nañ fi yu gën a garaaw yi, lii du dara sax. Ñun dañoo bëgg a jaay suñu làmb rek, ay xale yu ndaw lañu, dañuy jaay suñu journée rek, barke alxuraan. Mais bés boo ko wootee rek, te booy bi tamit ak interview bu ngeen defoon muy wax noonu, looloo ma gën a siisuloo. Mais lii du samay affaire sax. Wóor na Yàlla, ay taxaw nii ñëpp di ma seetaan may def na ko sudul noonu, loolu du samay affaire. Waaw, dama koy wax ne moom lu muy woote buñ ci tolloo day daw laa lay wax nii, ba xët bër xët lay def, mooy raw fitt.
Fitt bu mbër sànni.
Noonu la demee nag, xam nga fitt lance-pierre.
Waaw.
Moo koy raw. Ami Mbàkke Caam yaa koy raw.
Ah, adversaire yi nga doon bëreel ak moom mii bokk na wala bokk?
Kii adversaire yi la comme yeneen adversaire yi la rek. Adversaire la comme yeneen adversaire yi ñu doon bëreel rek. Lamb rek comme yeneen lamb yi.
Xooloo ci moom leen?
Xooluma si moom, amul lu may ragal, amul lu may sóoraale sax si moom. Nee naa la lekkuma ba sama appétit coupé, sama xel dem si moom. Tëdduma ba sama nelaw yàqu, sama ab waay, sama xel dem si moom, billaahi.
Instant yi bàyyi woo ko xel.
Sóoraale wu ma ko. Gars yi ñooy nekk di wax ay nii moo la ëpp doole, man loolu xalaatuma ko sax, barke alxuraan. Billaahi.
Sa diggante Kirikou, nga bëre cinq combats, cinq victoire, fan la la combat bi di yóbbu? Combat bi lan la la jaral?
Waaw, comme yeneen combat yi lu ma jaral rek. Billaahi, combat yi gars yi ñee ko yàq, ñoo ko yennu, foog ne Balla Gaye moo loola. Lii du combat yeneen ko, comme yeneen combat yi la rek, dañuy ñëw gem ko dem suñu yoon. Noonu la demee nag.
Mais combat bi bokk na ci combat yi ëpp coow.
Waaw, am na coow moom, combat xale la.
Waaw.
Kii combat bi su amee coow maa ko waral. Kii instant daf ma war a sant gërëm ma, barke Serigne Bamba.
Mais moom nee na daan la la sekk ak yow.
Daan, waaw, na ñëw si jour ba rek, incha Allah, yàlla na ma Yàlla suturaal, loolu laay ñaan daal. Moom na nekk foofu di wax rek.
Mais bu waxee loolu loo koy tontu? Bu nee daan la sekk ak yow, mu daan la dem yoonam xooli leneen.
Kii su ñëwee du am ñeebe. Xam nga ñeebe?
Du kii Da ngay jaar ci turam.
Kirikou, boo ñëwee doo am ñeebe. Ñeebe doo ko am. Nga naan ma daan yow. Est-ce que xam nga lu ngay wax yow?
Waaw, dina am petit Dina am petit pois.
Petit pois doo ko am. Ñebe nga naan ma nii. Doo lekk ñebe. Waaw, yow day xaar lu bëri. Kirikou day xaar lu bëri doole. Kii jàmbaar yegg gën a soxla de. Xaar ma Baay Faal jàpp la rek, di nga xam ne lépp dëgg la. Yow dama la yërëm sax.
Mais Kirikou ne day bëriloo Papa Bari ba mu bàyyi.
Waaw, noonu la.
Xeexloo ko ba mu xoox.
Dafa mel ni man ma xale, moom muy yeew di tërën, man may yeew di entraîné, mu ne daf may xeexloo moo xoox. Bañ si tollu dina xam ne biir yooyu de.
Te combat bi nee na ci lay doonee Kirikou, xam nga bii Kirikou est petit la, mais bii day doon Kirikou day màgg doon grand.
Dina di xam nga bii man Kirikou lay nekk, xam nga pire lu tubaab bi naan pire.
Waaw.
Pire petit day gën a pire. Da ngay gën a pire Day gën a wàcc pire.
Maanaam da nga koy gën a wàcce.
Noonu la demee nag. Kii du ma ko may as salaamaaleykum, du ma ko may. Waaw, ndax lu mu woote la quoi, lu muy jéem a ñooti si combat bi la.
Nee na affaire mbayaar yooyu ngeen di woote.
Mbayar.
Waaw.
Mbayar Grand la fekk bu baax.
Nee na loolu ngeen di woote, affaire mbayaar.
Barke alxuraan, Grand Mbayaar la fekk baax. Ñoom bu ñu ñoom dañuy wax noonu di ndellu, ñoom yoruñu xaalis.
Magam bi ay billet lay jaay de, revendeur la.
Waaye revendeur, yow, ñun ñu am Fuuta, am ñeneen ak ñeneen.
Am na magu revendeur te nee na pare na cee teg lu ne.
Wax yow, ñun grand yaa tout, am nañ lépp.
Léegi nee Léegi nee ko ceer pare nga pour teg, tegal temps ñu teg temps.
ñoom nañ dajale lépp.
Wax ko.
Ceere yow yaay teg, yow indi lu nga yor yëpp, ah, dugal ko su mbuus, indi ko teg.
Mbayaar yi
sa keetu kër lépp ak lépp indi ko.
Mbayaar Ayca, mbayaar yi ne Grand Yoff dañuy xaddi wala duñu xaddi?
nga xool ndax doo ñàkk yow.
Gars yi dañuy ne mbayaar du xaddi.
Grand bay am kat lañ, duñu xaddi, barki Serigne Bamba. Waaw.
Combat bi ci wàllu mobilisation, lan lañ mën a xaar ci Papa Bari Bari? Ndax dafa mel ni combat bi dafa bokk ci combat yi gën a am coow si sa carrière.
Waaye combat bi nu mu demee la, Sa Thiès Eumeu Sène samay grand lañ sax, moo tax ma am lu may xool. Mais à part ñoom, incha allahu rabbi, amul ku ma koy ëpp mbooloo à part Sa Thiès Eumeu Sène grand combat, ndax amateur yu fay ñëw di leen seetaan la.
Journée bi moo toll noonu wala Kirikou moo toll noonu wala bis bi moo toll?
Kirikou tollul noonu sax, man dama yàgg mobiliser sans Kirikou. Sans Kirikou Day gën a yokk incha allahu rabbi si kàttanu Yàlla.
Day gën a yokk.
Instant yi liir yi sax chaque jour ñoo ngi sama gàlle, booyu ndaw yi, bébé yi, baari kañ ngay bëre, baari kañ ngay bëre. Instant yi baari am na combat. Xale yeeg mus ngeen gis maire bi ñëw stade?
Waaw.
Mus nga ko gis?
Dañuy ñëw ak woykat yi ñan la?
Non déedéet, ay maire yu supporter naan baari baari yee, mus ngeen ko gis?
Def ay garam boobu.
Noonu la demee nag.
Tagalu colal ko ca kaw.
Combat bi ngeen koy gis. Ay maire, ay maire, ay ñoom maire Sawa.
Ci biir. Non, boobu moom Dañ lay bàyyi Pa
Ay ñoom maire Sawa. Billahi.
Ak ay pa.
Ay bajora bajora yi bing su ma mbokk Gambie yi, bro, maa ngi leen di woo si combat yi. Bro, mu ngay kuule, mu ngay fande seen doom moo nekka nii baay, amul lu mu tiit baay, amul lu mu nekka di ragal baay.
Tiitoo ragaloo.
Dafay daw rek, amul arrêt. Billahi yow.
Ay baay mi lu mu tëgg nii.
Waaw, billahi yow, di woo nag suma mbokk Sénégal yaay ndegey, maa lay woo, yaa ma gën a xam. Dépassé foofu laa préparé.
Léegi balaa nga leen di woo, jàkkaarloo ak Kirikou, nga ne ko dama bëgg 5 minutes yu njëkk yi ñu jàmmaarloo, xeex, samp jaaga, dem naa di soow, ñëwaat, amateur yi gën a
Du ma taral samay supporter, kooku dama lay jàpp daan ko.
Wax ko.
Kirikou, du ma taral samay supporter, yow dama lay jàpp, yow dama guddeel fenn incha allahu rabbi. Lii lamb xale la.
Amul xalaat.
Ñun bu ñu yow ñun bu ñu ñëwee si géew bi sax di fa yàgg sax, ñun loolu du yoon ndax ay xale lañu. Billaahi.
Maanaam kon xeex bi mu lay woo da nga ko ci fekk si.
Su ma woowee si xeex, ma fekk ko si xeex, dóor ko gi nga dóor mu daanu muy wax noonu, ah, si moom la gën a jegee sax.
Maanaam yow moom dóor mu daan bi muy wax, yow da nga ko koy delloo.
Noonu la demee nag.
Wax ko ko.
Waaye moom mu ngi nii, caméra baa ngi nii jàkkaarloo man. Barki Serigne Bamba Damay seetaan moom, lu muy man lu may wax xam na ko bu baax.
Te moom da lay seetaan.
Keroog sax nekkul te xoolal bis bi ñëwagul nga naan ngay lappi lappi di lippi lippi, xaar ba ñu toll si rek di nga xam ne doo
Yéen ñaar ku gën a dof?
Maa gën a dof fuuf, déggoo ma, bii du yooyu.
Nee ko man maa la gën a dof.
Déggoo loolu kay, noppi na, maa ko gën a dof fuuf, barki alxuraani karim, bii du yooyu de.
Maanaam moom lu mu bax nga ngeer.
Xalaa noonu la demee nag.
Lu mu indi?
Bi jàmbaar si biir jàmbaar la.
Lu mu la may?
Ma jël ki du ma xaar sax mu may maay dem jëli.
Da ngay dem fokkati.
Damay dem foqati yóbbu incha allahu rabbi.
Ay lii di.
Foofu ñoo ko fa am.
Ah, ñaata séance ngay def ci combat wala même chose nga doon?
Man lu ma doon traîner comme yeneen combat yi rek laay traîner.
Rien n'a changé.
Waaw.
Dara changé wul.
Dara changé wul.
Yokkoo cere, dolli woo ñeex.
Dolli ma ñeex. Musuma dugg saal ba léegi.
Ci nga tegu.
Ba léegi bàyyi man dama leen bàyyi ñu dugg saal daf yëkkati poids ba ne sëg ñëw.
Yow nga
Man maa ngi suufi rek, instant jotagul, saal jotagul, bu jotee rek yomb.
Da ngay bañ a volume.
Waaw, noonu la demee, bëgguma teel a volume quoi.
Maanaam yow daal da nga bëgg a Nax gaay, da nga bëgg a nax gaay.
Doolay doolay yàq. Waaw, noonu la demee nag.
Ñu naan kii am na doole.
Amul doole, amul doole.
Ah.
Waaw, loolu mooy bu baax bi, mais bu ñu jàppantee ngirtim.
Da ngaa bëgg a nguus, da ngaa bëgg a nguus Kirikou. Kirikou te kii da laa bëgg a nguus.
Na dem, na dem dugg saal def lépp.
Non, Kirikou nee na doo ko nguus
Puus du ko neex. Voilà, noonu la demee nag. Man daal maa ngi suufi rek. Man maa ngi liggéey suufi rek. Di contact suuf.
D'accord.
Waaw.
Ayca, kon ma jaajëfal la rek, ndax te ku ne xam na ne temps amul. Te da nga war a dem noppalu ji. Ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane. Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events ak dernière kàddu gi ci Kirikou.
Waaw, na waaj ay ak ay mbokam rek pare.
Non, moom nee na pare na.
Te xam ne baari baari lay bëreel. Chaque jour ma ne ko bii di yooyu, bii baari baari bi la. Billaay yow, jàmbaar si biir jàmbaar yi.
Mbër mi mooy ñëw.
Deret bi tuur moo gën dara boobu cuubu day bañ ba dee. Grand la dëkk. Billaay wallaay taalaay, Grand la dëkk de, du ma ko cuub de. Billahi di si woo nag ñëpp.
Waa Grand Yoff but ba but, cat ba cat, Grand Médine, Cambérène, Parcelles, xam nga, waa Raay ba tund ba, maa leen di woo si combat bi. Di si woo ñëpp daal, su ma limee rek damay juum. Autorité Grand Yoff yi yëpp maa ngi si woo. Fouta Production mu ñëw jàpp si bu baax. Ousmane Sy Jasñer, doomu nday Baye, yow maa lay woo si combat bi bu baax a baax. Ousmane Sy, billahi, ministre de la jeunesse. Di bëgge suñu waa écurie nag, écurie Père Diaw, école de lutte Père Diaw, maa leen di bëgge bu baax a baax. Père Diaw maa ngay bëggee Kosu Rasa, xam nga, di si woo ay ñoom King Saliou, ah ñëpp, maire waaw Madiop Diop, maa lay woo si combat bi, yow nga ñëw jàpp si, te xam ne sa doom moo aaye sa lépp, nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Drapeau bi laay yóbbu. Ousmane Sarr l'international, maa ngay woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Kooku moom jàmbaar la, da si bokk lépp, da siy jàpp lu bëri. Bébé Sey, suñu président écrit, Bébé Sey, Bébé Sey, maa lay woo, di la woo, di la woowaat bu baax a baax, nga ñëw jàpp si. Angel Fall, maa lay woo si combat bi, nga jàpp si bu baax a baax. Waaw, saa jay na ba Dieng, maa lay woo nga jàpp si combat bu baax a baax. Di woo ñëpp, ku ma limul rek dama juum. Njogu Mbay, Njogu Mbay, Njogu Mbay, maa lay woo si combat bi.
Ban Njoogu Mbay la?
Njogu Mbay bu Waly Seck, sama lonko la, champion la, jàmbaar si biir jàmbaar yi la.
Doomu ndey Baye Ndiaye.
Waaw, doomu nday Baye Ndiaye, Njogu Mbay, combat bi sa combat la de, yaa ma ko wax, sa combat la, ñëwal jàpp si. Adama Faye, kooku moom sama papa la, sama lépp la, maa ngay woo si combat bi. Saa yoo ma amee combat mu may jox oto, xam nga, jëndal ma ay béy yu bëri. Maa lay woo si combat bu baax a baax, nga ñëw jàpp si, Adama Faye.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu leen di jaajëfal, di leen kontaane, di jaajëfal li nga xamante ne mooy équipe bi. Jël nuyoo bi teg ko ci loxo Pa Modou, boo paree nga tasal ma ko. Ah, di leen jox dig daje rek ci beneen daanaan, beneen champion, di leen wax merci beaucoup.
Albourakh Events, Eumeu Sène, Sa Thiès, dimanche 5 mai à l'Arène Nationale.